طلع البدر علينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين، ومن اتبع آثارهم إلى يوم الدين. Mbokk yi nga xam ne yéen a safoo topp jotaayu At-Tijaaniya TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna, di ñaan Yàlla sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm ak salaam. Dellu si waat ci suñ jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ndénkaane Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fas yéene jukki beneen xadis bu jóge ci Yonent bi, ànd ko ak yéen nafar ko. Waaye ñu ngi leen di ñaax, di leen ñaan ngeen bàyyi xel chaîne bi, di ci abonné, ndax bokk na ci li koy gën a suuxat mu gën a jëm kanam. Garab kat ku ko suuxat ci pénc, te saa yoo xëyee tànq sa paanu ndox sotti ja, bu ëllëgee buy keral nit ñi mbaa muy génne meññit nit ñi di ci jëfandikoo, yiw bu ci borom am yow it da nga ci am bu toll noonu. Ci contexte boobu rek lañ ko delloo, moo tax ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Jotaayu tey nag jaar fañ daan jaar rek, saytu xadis bi nga xam ne dañ leen ko indil ba gis ne élément yi nga xam ne mooy daje ñu tax ba tax ñu ne xadis ba wér na, élément yooyu yépp daje na ci moom. Nee ñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog bés ci biir ay ñoñam, mu ne leen suuf si ngeen di nekk tey de am na ñu leen fi jiitu woon démb, waaye ñooña seenu càggante taxoon na am na xeeti feebar yu doy waar yu leen duggoon ci seen biir. Ba mu leen duggee nag yàq na seen société ya, tas na seen pénc ya, yëngal na mbokk ga. Te nee na mbooleem xeetu virus yooyu muy feebar yooyu maa ngi leen seen nii ñuy dukkat di ñëw, maa ngi leen di ñaan di leen ñaax ngeen bañ a sàggan ci seen bopp ba xeetu feebar yooyu dugg seen biir. Mu mel ni dañ ne ko yaa rasulallah, yooyu xeeti feebar yan la? Mu tudd ca ñaar, mu wax ne bu njëkk bi mooy añaan. Nee na añaan bépp xol bu mu dugg, lépp lu mu fa fekk ci leeru ngëm daf kay lakk bam jeex tàkk, comme ni safara di lakkee mat ba def ko dóom. Te leeru ngëm xol bu mu tuxoo lëndëmuk kéeféer moo ko fay wuutu, wala lëndëmuk caay-caay, wala lëndëmuk naafeq. Te xam ngeen ne xol mooy unité centrale bu nit. Mbooleem cër yi li ñu jëf, recommandation yi mu ngi jóge ci xol. Ba tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ci beneen xadis bu mu wax ne élément bi ëpp importance ci nit mooy xol ba, ndax bu jagee rekk lépp nit ki jag, waaye bu yàqoo rekk lépp nit ki yàqu. Ba tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu ñaax ngir ñu bañ a sàggan ci suñu bopp ba xeetu feebar yooyu dugg ci suñu biir xol. Mais ni def ne ñaareel ba, dañ ne ko ñaareel ba mooy ban? Mu ne albaxda. Albaxda nag Mooy koo xam ne dem nga ba xajootuloo ak kenn, maanaam peuple bu lëmb, askanu lëmb, dem ba kenn xajootul ak kenn, kenn ku nekk yéene sa moroom torox. Ku Yàlla jox teraangay alal ci pénc mi, am ñu takku taxaw ne pexe mu ñu mën daañu ko def ngir mu ñàkk teraanga jooju ko Yàlla jox. Ku Yàlla jox teraangay xam-xam, pexe mu ne daañu ko tëral ngir fexe ba déstabiliser xelu nit ñi, ñu gëm ne kii di wax wala boroom xam-xam bi amul benn crédibilité. Képp ku Yàlla jox teraangay mbooloo, pexe yu ne daañu ko tëral ngir dox sa digganteeg mbooloo moomu yàq ko ba kenn dootu am ci yow confiance. Képp ku Yàlla jox pexe teraangay nguur, pexe mu ne daañu ko tëral ngir lépp loo tëral ci lu yiw wala lu baax jëm ci nit ñi, ñu fexe ba gàllankoor ko. Aw askan nag buñ demee ba toll ci dayo bi, musiba dikkal na leen. Te dafa mel ni bu ngeen seetloo bu baax, yépp dikk na ci àdduna, wala boog jamono bi it dafa mel ni daanaka ci lañ toll. Ñaari xeeti feebar yi nag, képp koo xam ne dugg na la, dootoo noppalu te sa gémmiñ dootu selaw, ndax foo toll yaa ngi gëstu li nit ñi ñaawle, nga di ko siiwal loo mën te doo bàyyi xel ci sa bopp. Te ku fàtte sa bopp, fàtte mission bi Yàlla tegoon ci sa kaw. Te ku fàtte mission bi Yàlla jox la Yàlla joxoon bëgg nga taxawee ko, bés boo dajeek moom du baax ci yow. Kon fa tabaarakallaahu nañ taxaw taxawaayu góor, fexe ba xeetu feebar yi nga xam ne day gàllankoor ngëm-ngëmu nit mu bañ a dugg ci suñ xol, di jëfandikoo li nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jox, muy protection suñ diggante ak seytaane. Ndax kat jëfandikoo ga mooy suñ jàmmi tey, mooy suñ jàmmi ëllëg. Te Yàlla nee na lu leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox jël leen, waaye lépp lu mu leen tere moytu leen ko. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbali ci sellal sunu xol, sellal sunuy xel, sellal sunuy yéene. Ndax Yàlla, Yonent bi moo wax ne inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Lépp lu waaye di def ci jaamu Yàlla, bu fekkee sellul, Yàlla soxlawul. Te Yàlla ku ko joxul lu sell, mu delloowaat la ko comme ni nga ko ko joxe woon. Wal iyaadu billahi, ku ko saxoo ba dem wuyu ji ko, boo demee boo muyul doo fa fekk dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla setal suñuy xol, sellal suñuy xel, ba suñu dënn yi nekk magasin wu koomu xam-xamu Yàlla bu mu ciy sotti jamono bu ko neexee, ñu di ko jëfandikoo, di ci niitu, di ci niital ñi ci am, ñi am yaakaar ci ñun. Mbokk yi, li moo nekkoon tey suñu dénkaan népp ay bés bi, di leen joxaat dox daje ci beneen ay bés bii di ñëw. Li dëng ci wax ji suñu njumte lañ ngeen ko jéggalu, la ca jub nag ndimbalu Yàlla la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
المدينة مرحبا يا خير